Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu ganee àdduna, fan yooyee bis bu set Sëriñ Tuuba qaada lahu la maxtaara lahu day bind bataaxal yu bari jox taalibe yi ne yóbbul jox diw, di ko tasaare ci dëkk bi. Booba ñii ña nga Jolof, ñii ña nga Njàmbur, ñii ña nga Kajoor. Nga xam ne bis bu set dina am ñu ñëw. Waaye bu sëriñ bi génnee ci mbaar mu mag mi ne ndax aw gan te jóge ci réew mi am nañu fi, ñu ne ko waaw waaw, mu ne ah, la ma leen waxoon démb rek laa leen di waxaat, la ma leen waxoon démb laa leen di waxaat tey. Ñi ko déggul, ñi nga xam ne dégguñu ko woon ñu dégg ko, ñi nga xam ne déggoon nañ ko ah ñu déggaat ko. Daan ne dama leen ne gan a ngi ci kër gi, gan goo xam ne bisub tuddam de lu ca waay def ci teraanga danaa la fay, gan gi dana la fay, Yàlla mi ma koy tuddee itam dina la fay. Wax nañ ne bis bu set lool yi la sëriñ bi wax ba ca bisub tudd ba. Wax nañ ne bisub tudd ba itam kenn xajul ca penc ma ngir mbooloo mu bari. Ba mu demee ba naaj itam mu génn moom sëriñ bi daan ne xanaa waxtu wi jot na. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne ndax kat sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi yem ci 11 waxtu ak genn wàll, 11h30. Ki doon nettali wax ji nee na moom moo dégg ci làmmiñu sëriñ bi mu tudd baatub 11h30. Daan ne sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mi ngi yem ci 11h30, tuddum doom mu ko weesu nag doonatul wala boog duggatul ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu itam jullig yoor yoor bu ko weesoo duñu ko nangu. Daan ne ana sëriñ Ibra Faati, ñu ne ko mangee mangee, nee na mu ne xàllal leen ko, ñu xàllal ko mu yegsi. Mu ne ana sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ñu ne ko ma nga nele, ñu ne mu ne xàllal leen ko mu yegsi. Mu ne ana sëriñ Mbàkke Buso, ñu ne ko mangee, mu ne xàllal leen ko mu yegsi. Bi ñu ñëwee mu ne leen gan googi de laa bëgg ngeen dem tuddal ma ko yéen ñett ñi. Ñu daal di waaxu dugg ca biir kër ga, nekk fa ba mu yàgg ñu génn dellu si. Sëriñ bi ne leen tudd ngeen? Ñu ne ko déedéet, tuddaguñ de, dañ doon wataka def yëf rek, ni nga xamee ne noonu lañ baaxoo def kuy door a gane àdduna wala ba ku ñuy bëgg a tudd. Sëriñ bi ne leen Muxtaar agsi na, dem leen. Te fekk na xëy na ñoom sax bi ñuy ñëw ak jaaxle moo leen indi woon, ndax xamuñu nan lañ koy tuddee. Waaye bi nga xam ne borom daaru wàññi ko waan na di ñëwaat ci sëriñ bi ba jub Sëriñ Touba, Sëriñ Touba laata muy wax ak moom dara dane ko mokkal nga xul huwallahu ahad? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jàngal. Mu jàng xul huwallahu ahad, wala boog ngeen jéggal ma, dane ko jàngal ma xul huwallahu ahad. Na ko mu tàmbalee jàng rek, sëriñ bi ne ko ahad bun samat, demal. Nga xam ne ahad ju mujj ji ci suratul Ixlaas la koy wax. Loolu nag mooy gàttal gi nga xam ne noonu la sëriñ bi joxe turu sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu. Ba tey sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu ci mujjam, maanaam mujjug jamonoom moom sëriñ bi. Sëriñ Abdul Ahad nee na Sëriñ Tuuba woowoon na ko ci njaareem, mu nekk fa moom diiru bu weer ak 15 fan. Diiru bu weer ak 15 fan yoo xam ne bis bu set nee na sëriñ bi dana ko woo ñuy dugg ci ay kees ba ñuy noddu tisbaar. Nee na duñu génn, fekk tisbaar di jot duñu génn. Nee na bu ñu jullee dellusiwaat ba tàkkusaan. Nee na bu tàkkusaanee ñu delluwaat ba timis. Nee na timis lay door a yeewiku. Waaye nee na heure bu xëyee daal loolu lay def ba mat weer ak 15 fan. Bi nga xam ne mat na weer ak 15 fan, Sëriñ Tuubaa ne ko dellul Tuubaa, dama laa bëgg a ganasi.
Ne ko itam téere ba nga doon bind fu mu toll, fekk xëy na da doon bind ab kaamil. Mu ne ko maa nga doon maas de. Mu ne ko kon nag gaaw ci, gaawal ca maas ba, dama lay gane si. Loolu mooy ñëwug Sëriñ Tuuba Tuuba, te mooy génnug àddunaam rek. Wér na. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaar lahu nee na Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, sa mbir de defal naa la ko daay gu mbooyu, ngelaw jug ñu taal ko. Ne ko fu daay ga aw rek la mu lu mu fa yàq rek maay fay. Ne ko say taalibe it lu ñu jàggati bàkkaar maay fay. Su ko defee baat boobu muy jàgget wala jàggati noonu laa ko jotee, waaye li muy war a firi mooy lu ñu def ci bàkkaar. Su ko defee kon war nañoo xam ne kenn ku nekk ak la ko Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala jagleel. Yàlla nañu Yàlla musal ci diingat te saxal ñu ci rafet njortu ak dëggal gu wér ci ki ñu àndal, moom mooy Sëriñ Tuuba. Ba tey am na gàmm goo xam ne bi ñu gàmmoo ba noppi, Sëriñ Isa Jenn radiyallahu taala anhu daa jiital 50 nag ñëw yet ko Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu. Sëriñ bi ne ko Isa lii lu mu? Mu ne ko mbedd mi, mu ne ko mbedd mi de te mooy yoon yi bu ci nekk rek ay naga nga fa, xam naa ne moom tan yee koy mujj yàppoo rek. Daan ne ko loolu lépp nag Yàlla ak sa barke moo ko waral. Sëriñ bi ne ko Isa gisagoo dara, gisagoo dara, gisagoo dara. Ne ko man li Yàlla bind lépp fii la ko teg ci sama loxo bi. Daan ne ko tubaab yi dañuy wax ne ñoom ñoo ma yóbbu, ñoom ñoo ma yóbbu, wax nañu dëgg, waaye fekk na itam de man it may wut yóbbu gi, fekk na may wut yóbbu gi te gisuma ko. Daan ne ndax sunu boroom subhaanahu wa taala kat daa am lu gën lépp, daa am lu gën lépp. Ba mu santee ñu baax ñëpp ba ñëpp daje, yonente yeeg alayhimu salaam ak ñëpp mboolem ñu baax ñëpp daje, ba ñu leen wutee ba noppi dafa wut lii, daan ne lii nag ku ko am ci yéen yaay doon kilifa ak ñëpp. Man nag ma doon wut loola te xew ma fu ma ko mën a amee, ba Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko wan ma ko, ndekete loola kat lu ma jege la lool. Ba Yàlla ki nga xam ne dara tawul def ndeke loola kat jege na ma lool. Xëy na mooy ànd ak gi mu ànd ak tubaab bi. Su ko defee sëriñ bi daa bëgg a xam le ne li mu am ci tubaab yi la jaare, maanaam li ko sunu borom subhaanahu wa taala may ci ay xeeti daraja ak ay xeeti ngëneel, natt yi ñu ko sunu borom subhaanahu wa taala doon teg ci diir bi mu ànd ak tubaab yi ci la ko amee, te mooy yóbbu gi ñu ko doon yóbbu ci barab yooyu ñu ko daan yóbbu. Ba tey itam di xamle ne li ko Yàlla jox mooy lépp lu baax, waaye jamono ju nekk ak la ca war a feeñ, jamono ju nekk ak la ca war a feeñ. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu bi mu nekkee gànnaar, bu tàkkusaan masaana jot day wax kilifa yi ku ànd ak gone na ko yebal mu dem taxan, nañu taxan matt mu dijji, bu kenn taxan matt mu sew. Bu ñu ñëwee dajale ko, bu sëriñ bi sëlmalee timis nag ñu daal koy taal muy gindi ñi nga xam ne ñoo daan jugee Dagana di ñëw ci moom. Wér na lool. Wax nañ ne itam naar yi daawuñ jëlal benn benn bis, maanaam bés bu set dañ daan ñëw, saa su guddee rek dañ daan ñëw. Bu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu xoolee addiye yi daan ne safal leen ko naar yi ñu yóbbu, bu subaa ñeneen ñëw. Ba mujj sax loolu am ak jaaxle lool ci taalibe yi, maanaam taalibe yi jaaxle ci lool ba wax sëriñ bi daal ne ko ñun dañoo gis ne lu nu indi rek nga jox ko naar yi, dañoo gis ne lu ñu indi nga jox ko naar yi. Sëriñ bi ne leen mayuma leen ko de, mayuma leen ko. Seen maam daa am teen bu ñuy wax jannatul ma'wa, xëy na mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen taalibe yi ngeen di ma ko gasloo, ma xam ne nag jënd gën a yomb gas, Daa ne leen teen bi nag maa ngi koy jënd, bu ma jógee gànnaar naar bu lekkati da ngaa ñëw ca njaareem wala da ngaa ñëw ca réew ma, ndax xëy na booba xamagul woon ne njaareem lay dem. Daan ne naar bu lekkati da ngaa ñëw ca réew ma, samp sab xayma di wëndeelu ba nawet bi ñëw nga dem ak moom gànnaar lekk ko. Waaye teen bi waxuma déey te mooy xaw a wàññi ko,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen
waaye ŋacc na tey dara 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 dootu ca des. Maanaam teen boobu muy gas ŋacc na tey dara dootu ca des.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy
Wér na lool. Ba tey mas nañoo wax Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu, dangaa baax lool.
suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Mu ne leen xamu leen baax gi de, ndax ku baax moom day sàkk ñu baax. Lenn rek laa xam ne baaxuma ci, te mooy demal sa aajo faju na te muy dëgg.
Suñu vidéo saa su nekk TV, bu leen pare ngeen
Loolu moom baaxuma ci, loolu maa ko yoroo sama bopp.
defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Maanaam comme ab taalibeem liggéeyal la, nga mën a waat ci ne demal sa mbir faju na, sa aajo faju na, nee na loolu moom baaxuma ci.
Jërë ngeen jëf. Su nekk fi nga xam te ni mooy Bichri
Bépp taalibe daal buñ ko defal rek xamal ne man maa ko defal, loolu moom baaxuma ci, ndax maa ko yoral sama bopp.
bu ko defee dara doo Jërë ngeen jëf.
Loolu sorewut ak lim daan wax mag ñi rek, naan leen képp ku aju ci yéen, yéen yar leen ko rek, teg ko ci aw yoon bam doon ku yaru ku am yi teggin.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art TV.
Su ko defee lañ la war a nekk ca moom nag, lañ ca war a def loolu man maa ko cay def.
Dara doo leen.
Ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu nee na man de njëkkuma way te it mujjuma way, waaye bu néew ne xareet xëy na mooy faatu, ñu jëme ko ca sëg ya.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri bu leen pare ngeen activé cloche bu ko defee dara doo leen rawati. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo
Saay way dong lañu fay wax ak baatu bi laa ilaha illallah, daan ne maag Yàlla kenn fekk nu fa.
bu leen pare ngeen activé
Wér na.
jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi ay xasidaam moom moo ko tuddee ay way, waaye ku xam dara xam ne du ay way, waxi Yàlla la rek ju mu jaarale ci moom mu koy bind.
Suñu vidéo saa su nekk
Wallahu alam.
activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey am na bis Cheikh Sidi radiyallahu taala anhu, Cheikh Sidiya
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen
yónni ñaari naar ci Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu,
notification, bu ko defee dara doo leen.
ne leen bu ngeen demee wax leen sëriñ bi ne ko bu subaa dana am gan ndax dama koy gane si.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo
Sëriñ bi am mbégte lool ci loola,
mooy Bichri Art Pro TV, cloche de notification, bu ko defee dara.
wax naar yi ne leen lu gëléem yi mën a sëf rek ci xéewal yi nga xam ne moo ne ci kër gi, sëf leen ko ngeen yóbbu, sëf leen ko yóbbaale, te ngeen wax ko ne ko maa ngi koy xaar, te ngeen wax ko ne ko maa ngi koy xaar.
Ngir ngeen di suñu vidéo saa su nekk, da ngeen Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu
Bi nga xamee ne sëriñ bi nga xamee ne naar yooyu dem nañu, Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu daal di woote ne
vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga
ñoo ñii fi jóge kat muy naar yooyu Seex Sidiya moo leen fi yebal,
bu leen pare ngeen bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
daa bëgg nag bu subaa mu ñëw fi gane si ma, te barab bi xam ngeen ne ay néeg amu fi, kon nag na ngeen seet fun ko mën a dalal.
Ngir ngeen nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri,
Nee na ba ñuy nekk di natt di xool ak a xalaat nan lañ war a def,
dara doo leen rawati suñu vidéo.
sëriñ bi ne leen xanaa lenn da ngeen di def lu mel ne mbaar, maanaam lu mel ne mbaar ngeen di wut,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, mooy Bichri Art Pro TV,
daa di seet fa mu war a nekk moom sëriñ bi, mu rëdd fa lu mat 12 meetar yu yaatoo 5 meetar, ñu defar ko def ca itam ay wanag, maanaam nga xam ne ñaari néeg yu nekk am na wanag, xëy na néeg ya dañu ko def ginnaaw bi mbaar mi noppee wala boog wanag yi.
bu ko defee dara Ngir ngeen di jot suñu vidéo mooy Bichri Art, pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Daa di jël am ñax mu ñuy wax ngoonaake, moom lañu ko doon rabbe, moom lañ doon rabbe néeg ya wala mbaar ma.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen
Ba ñu ñëwee ci Sëriñ Tuuba xaadu lahu la maxtaara lahu, daa di am ñu mu wax ne laaxum naar laa bëgg, maanaam ba ñu defaree mbaar mi ba ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi dafa am ñu mu wax ne leen nag man de laaxum naar laa bëgg ngeen defaral ma ko.
jërë ngeen jëf. Cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu.
Laax boobu nag bu ñu koy defar, ndab li ñu koy def dañu koy duy ba mu fees, ñu jël lu mel ne kuur bënn ko ci digg bi ba jot taat la.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot nekk, da ngeen abonné mooy Bichri Art, bu leen pare ngeen
Su ko defee ñu jël ñeex ma nag ak diw ga ak diw ga mu war a àndal sotti ko ca biir pax ma.
suñu vidéo.
Laax boobu itam dafay doon laax boo xam ne laax bu wow lay doon. Sëriñ bi ne leen laax boobu laa bëgg.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro
Booba itam Cheikh Sidiya waxoon na ko ñaata nit lay àndal, ne woon na ko fu danaa ànd ak 12 nit. Ne woon na ko dinaa ànd ak 12 nit. Laata Cheikh Sidiya di ñëw, Sëriñ Tuubaa fàggu na 12 mbubb yu ànd ak tubay ak kaala. Ba nga xamee ne ñëw nañ ba nuyoog sëriñ bi, sëriñ bi jox leen ko ne leen dem leen sangu te sol yii. Ku ñëw nag sangu ba ñëw toog ci wetam, mu yëkkati 100 dërëm jox la. Booba 100 dërëm lu amoon solo la. Wax nañ ne 3 fan lañu fa am ñoom gan yooyu, Cheikh Sidi ba ak Cheikh Sidi ak ñooñu mu àndaloon. Cheikh Sidi nag moom wax nañ la ko sëriñ ba jox moom kenn xamul nu mu toll, ndax ci ay gëléem lañ ko doon sëf. Maanaam ci gëléem la ko sëf, nga xam ne dafa bari lool li ko Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu jox ci xeeti addiya. Wér na lool. Ba tey Sëriñ Baara moom Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mas naa ñëw njaareem ci Sëriñ Tuuba qaada lahu la maxtaara lahu. Naka la agsi rek sëriñ bi ne na agsi. Ba ñu ubbee rek dañoo yam ci sëriñ bi. Kon dafa mel ne xëy na da ko doon gàttandu wala mu toogoon foo xam ne xëy na bu ñu ubbee rek yam ci moom. Fekk booba itam Sëriñ Baara radiyallahu taala anhu mi ngi sol dalli bot. Nee na mu tàmbali di dindi dàll yi, sëriñ bi ne ko agsil rek, agsil ak dàll yi, maanaam agsil ak dàll yi. Nee na bi mu toogee ci laltu gi nga xam ne moom la sëriñ bi toog, dafa wetu ngir dàll yi nga xam ne moom la bañoon, moom la bañ a teg ci basan gi. Ay dàlli bot la soloon. Sëriñ bi ne ko yegsil rek. Sëriñ bi ne ko Muhammadul Amin, Tuubaa moom nu dox ma def? Mu ne ko ah, jafe rek rek, jafe rek rek, kenn mënu faa am ndox rek rek. Noonu la daan waxee moom Sëriñ Baara. Sëriñ bi ne ko Muhammadul Amin, Tuubaa googu de da ngeen jekki ba fu waay mare sëgg naan. Xëy na mooy robinet yi, xëy na booba yomb fa woon, mooy robinet yi, xëy na fu waay maree sëgg naan. Ne ko Muhammadul Amin, li tax ma toogloo leen fa Tuubaa xamu leen ko. Li tax ma toogloo leen fa Tuubaa xamu leen ko. Waaye daañu jekki ba àdduna bépp lu waay ñàkk Tuubaa la koy wute. Ne ko Muhammadul Amin, da ngeen jekki ba Tuubaa banuk àjjana di leen fa xeeñ, maanaam di leen fa xesaw. Da ngeen dem ba xetuk àjjana di leen xeeñ Tuubaa te du fekk ngeen faatu. Daan ne ko demal noppalu ji, demal noppalu ji. Xëy na boobu Tuubaa njëkk ga metti woon na lool biñ fay door a sanc, metti woon na lool, waaye mboolem xéewal yi sëriñ bi waxoon rek yëpp gis nañ ko, ñëw na Tuubaa, wér na lool. Ba tey am na ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu masa yeewi tërbiye ko ba yeewi ko, woowaat ko ne ko sëriñ kàbbu, boo demee na nga wut loo def ca sa bàmmeel bala ñu la faa def. Mu dellu këram jël lépp la mu am ñëw yët ko Sëriñ Tuubaa, jël lépp la mu am ñëw yët ko Sëriñ Tuubaa, wér na lool. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu mas naa wax ca njaareem ne jàkkaam jii de ku ñu fi fobe yóbbu ca sëg ya te mooy armeel ya, bu dee bëccëg àjjana ngay yendu, bu dee ngoon àjjana ngay fanaane, bu dee ngoon àjjana ngay fanaane. Ba tey am na ak benn teñe, maanaam xeetu garab la gu nekkoon foofu ca njaareem. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na foofu la Tuuba yam, wér na lool. Su ko defee loolu mooy ci wetuk sowu bi. Naka noonu itam mel na ne dëkk yi mu sanc nga xam ne dafa wër Tuuba noonu lay demee, nga xam ne kon Mbàkke Kajoor ak Ceyeen Jolof loolu lépp ci biir Tuuba la. Mel na ne sax am na ay waxtaan yu koy firndeel, dama cee amagul lu leer ba tey, waaye kon ma indi ko. Allahu ahlam.
Ba tey itam foofu kër Sëriñ Paate Amar ne woon, fa la dër ba ne woon foofu ci njaareem, nga xam ne saa su Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu tegee satala gi yónni la attaaya ca dër ba, ñu dem wutal ko attaaya foofu. Am na bis itam ku Sëriñ Tuuba xaada loxo la Maxtaar loxo yónni naana, am keneen ku ko fa jiitu indi naana. Ba kookee ak sëriñ bi ne ko naanaa ji de moo ci des, naanaa ji moo ci des. Xëy na kooka daa dégg sëñ bëgg naanaa rek mu dem indi naana, waaye sëriñ bi du tas yaakaar tey du war. Ba kee indee naanaa jël na ko, waaye nag kam yónnoon ba mu ñëwee nag la ne naanaa ji de moo ci des, daal di jël jooja. Naka noonu itam am na ku mas a yët Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu naanaa ju wow. Mu ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko naanaa. Sëriñ bi ne ko man de seeli njàpp sax bëgguma ko, seeli njàpp sax bëgguma ko. Seeli njàpp mooy njàpp moo xam ne julli nga ci wenn waxtu. Ci misaal nga julli, nga jàpp julli timis, fa nga toogoon jee fekk la fa, nga bëgg a jug julli gee. Sëriñ Tuubaa dawul def loolu. Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk akum njàppam, waxtu wu nekk akum njàppam la ko daan wutal. Ba tey mas nañoo gàmmu ba suba jot, maanaam guddi gàmmu ba ñu xëy suba, Sëriñ Tuubaa daa di am fa mu fëgg daan ne ku am looy joxe na ko jël, ku am looy joxe na ko jël. Ñu di ko jël di ko jël ba mu doon jal bu kawe kawe kawe. Xëy na booba addiye ya ak xeeti ya nga xam ne moom lañ ko doon andil, xëy na moom la doon laaj. Daan ne képp koo xam ne am na looy joxe na ko jël. Nga xam ne kon xëy na mel ni ne ubbiwul jàkkaarloo mbooloo mi, nga xam ne lañ ko doon jox dañ ko doon jël. Wallahu a'lam. Ba tey am na naar bu mas a wax Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu ne ko man ab sëriif laa. Sëriñ Tuuba ne ko ah, wax nga lu dul dëgg de. Mu ne ko sëriif laa. Mu ne ko ay la yéwén wax nga lu dul dëgg. Ne ko sa maama ngi jotewul ak moom dara, sa maama ngi jotewul ak moom dara. Su ko defee sa maama ngi nag moom jaaxal na ma, ndax damaa xamul da koo bëgg a wax boo doon sëriif sa maama ngi nii nee na, wala mu di ko xamal ne sa maam nee na jotewoo ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dara. Waaye lu mën di xew daal nettali bii day gàtt, waaye dana am leneen lu ci rax lu ñu dul tudd. Ba tey sëriñ bi itam li muy wax lépp lu ñu koy wax loola, li muy def itam noonu. Moo tax loolu mu wax naar bi ne ko fen nga wala wax nga lu dul dëgg, warta tax ñun ñuy wax kenn fen nga wala waxoo dëgg, wala sax koo xam ne xam nañ ne li muy wax waxul dëgg ñu naan ko fen nga. Loolu ndax sëriñ bi dañ koo tere, ndax bu ñu ko defee rek sa maanaam safaanoo nañ ak lam ñu digaloon, te moo ñu waxoon ne wala taqul li ahadin kadabta aw xulta xayral xaqi aw axtata, wallahu a'lam.